Barke di dotti ko ci sunu yaakaar te rek Seyxul Xadim radiyallahu taala anhu. Mbokk yi, xam ngeen ne sunu xutba tey bi ñu ngi ko jëmee ci lor sa mbokkum jullit, ni ko sunu borom bañee ak nim ko wattandikoloo. Yàlla dafa wax ci téeram bi kitaab, téeram bu tedd ba: wallazina yu'zuuna al-mu'miniina wal mu'minaat bi xayri maktasabu faqad ihtamalu buhtaanan wa isman mubiina. Maanaam aaya jooju mooy wallazina yu'zuuna al-mu'miniina wal mu'minaati bi ayyi wajhin min wujuuhil adaa min qawlin wa fi'lin, ñi nga xam ne ñu ngi lor seen mbokkum jullit mu góor wala mu jigéen, moo xam lor ja ci wax la doon wala ci jëf, bi xayri maktasaboo, ca lan ko lore moom fagguwu ko, defut lu tax yoon teg ko lu koy lor, amut xaddu boo xam ne islaam moo ko teg. Képp koo xam ne def nga loola, sunu borom neen faqad ihtamala buhtaanan, def nga dóor wu mag, waaye def nga bakkaar bu mag. Kon nag lor sa moroomu jullit ci wax, wax ko lu ñaaw, baa nga jëf ko lu ñaaw, ku ko def te doonul loo xam ne fekk na sareexa moo ko teg. Kullul muslim alal muslimi araamun damuhu wa maaluhu wa arduhu. Araam na ci waaye nag dëkkandoom yi di hiya fi naari saxaxoo alxaakim wa xayru. Mu ne loolu muy def di fanaane nafila tey woor bëccëg, julli googu amalu ko benn yiw, xamal ne man ki sawara. Kon nag di lor sa moroom jullit nan koy moytu bu baax a baax. Bokk jullit ñu xam ne lor sa moroom jullit dana nekk ci wax, lu mel ne jëw, lu mel ne rambaaj, lu mel ne xaste, lu mel ne ŋàññi. Xeet yooyu yëpp nga xam ne wax la, boo ko defee sa moroom jullit yaa ngi koy lor, te loolu bàkkaar bu mag moo la ciy fekk. Yàlla dafa wax ci téeram bi tere ba: wala yaqtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma axiihi mayyitan fakarihtumuuhu wattaqullaha inna Allaha tawwabun rahim. Ndax kenn ci yéen bëgg naa lekk yàpp moroomam mbokkam mu medd, te jëw sa moroom jullit moo koy lekk yàpp medd ñooyam. Kon nag na ni moytu jëw bu baax a baax. Mu waxaat ci Alxuraan ji tedd ji ne: istalaqawnahu bi alsinatikum wa taquluuna bi afwaahikum maa laysa lakum bihi ilmun wa tahsabuunahu hayyinan wa huwa inda Allaahi aziimun. Da ngeen di wax dara woyof ci yéen lool, du ngeen ci am paal sax, ngeen defe noonu dara, te bu ngeen demee ci sunu Boroom muy lu rëy rëy. Kon nag wax itam lu mat a moytu la, nañ ciy settantal bu baax a baax. Lor nit ci jëf nag moom dafa bari xeet. Bokk na ca yi nga xam ne jëf lay doon, ngay jëfandikoo loo xam ne day lor ñi nga dëkkal ak di leen xatal. Mel ne dëkk ak nit di takk sa ay rajo foo toll, di tegi way wala tegi ay jàng wala teg musique ba ki nga dëkkal di ko seene foo toll. Loolu moom itam lor sa mbokk, sa dëkkandoo la ci jëf. Te loolu lu bari ci jamono ji la. Dëkk nit boo xam ne da ngay bitig boo xam ne day nekk ci koñ wala am xew ci koñ, ubale koñ bépp, kenn du xam loo def, xamul ne mi ngi lor dëkkandoo yi. Am na fa ñu wéradi, am na ñu bëgg a jaamu Yàlla, am na ñu bëgg a julli. Loolu nag moom itam naan xam ne lor sa mbokkum dëkkandoo la, te bàkkaar bu rëy ci. Lor sa mbokkum julli bokk na ci moom ngay teg ci yoon yi loo xam ne day xatal yoon ba ku fa jaar nga gàllankoor ko, ak sànni fa ay sobe ci aw yoon, ak ay mbalit.
Ak lépp lu taq nga teg ko ci yoon woo xam ne ku fa jaar dana la gaañ wala mu taqal la wala nga sipp daal jaar ca. Loolu ko def ku ne xam nga lor nga sa mborom jullit ci bàkkaar bu rëy gi ci am. Te loolu bari na ci mbedd yi lool ñoo xam ne dañuy sànni ci mbedd rek lu sorowul seen kër gën sànni ci mbedd, ci fekk loolu yaa ngi lor sa bopp di lor bindeef yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne dindi lor ci aw yoon bokk na ci banqaasi islaam. Islaam bu doon ay xaaj wala muy garab, banqaas dindi lor ci yoon bokk na ci banqaas ya, te bokk na ci sabab yi taxa tàbbi àjjana. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne itam bokk na ci sarax yi gën a xeeti sarax yi la bokk, bu génnee lor ci mbedd, te bokk na ci jëf yu rafet yi. Waaye wax na kon nag nga xam ne teg luy lore ci aw yoon tam bokk na ci bakkaar yi gën a màgg, bokk na ci moy yi gën a màgg yu rëy. Kon nag nañu moytu teg ko ci aw yoon, te dana waral ak rëbb, ndax ku fa jaar ku ne bu jaaree ca sobaasa dana la móolu, waaye sunu borom itam dana la móolu. Kon nag nañu moytu sànni luy lore ci kaw yoon. Abi Hurayrata radiyallahu anhu wax na ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne iman 60 wala 50 xaaj la, waaye ba ca jëkk kawe mooy laa ilaha illallah, waaye ba ci gën a soofe, ba ci gën a suufe mooy daña lor ci kaw yoon. Kon nag daña aw lor ci kaw yoon lu am solo la. Abi Zarra wax na ne radiyallahu anhu wax na ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne gaaral nan sama jëfi jaam, sama jëfi xeet yépp gaaral nan ma ko, waaye fekk naa ma gis la gën a rafet, waaye gis naa ci la ci gën a ñaaw. Ma fekk ci la gën a rafet muy dindi lor mu nekk ci aw yoon, ma fekk la gën a ñaaw muy kuy tifle ci jàkka ci suulu ko. Kon Yonent bi sall ne gaaral nañ ko jëfi jaamam yépp yu rafet yeeg yu ñaaw yi, waaye fekk na ci la gën a rafet muy dindi lor ci aw yoon, waaye fekk na la gën a ñaaw muy kuy tifle ci jàkka. Bokk na ci lor yi nga xam ne nit dana ko teg moroom jullit ci yoon mooy ñu baree bari bu ñuy tabax li ñuy def, sotti jalub suuf ci kaw yoon wi, wala nga sotti jalub xeer ci kaw yoon wi, wala nga sotti ay weñ ci kaw yoon wi, wala nga gas am pax ci kaw yoon wi, ba noppi bàyyeeku lu yàgg nag boo xam ne kenn du mën a jaar foofu, wala ku fa jaar man caa loru. Loolu sama bàkkaar bu mag la, te ñu baree bari bu ñu amee sànc noonu la ñuy def, dañuy sotti ci yoon bi rek seeni xeer rek, seen suuf ak seeni weñ ak gas seeni pax bàyyi ko noonu lu yàgg. Te loolu nag ku koy nga xam ne moom it bàkkaar la, ndax lor mi def la. Bokk na ci ba tey yi nga xam ne bokk yi li nga xam bokk na ci liy lor mbindeef yi, moom it toog ci kaw aw yoon, def grand place ci kaw aw yoon, lu fa jaar sa yoon nekk ca. Loolu tam dañ koy tere, islaam nanguwu ko, ndax faaw ngay xool loo warta gis ak lu dëggunut a gis, moo tax ñuy tere ku ci toog. Moo tax Abi Saad al-Xudri yi wax na ne radiyallahu anhu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na iyaakum wal juluus fi turuqaat, maa ngi leen tere ngeen toog ci yoon wi. Ñu ne ko ah yaa Rasulallah, maa lanaa min majaalisi budd, ñu ko amuñu pexe, mënuñoo ñàkk a toog ci mbedd ci yoon yi, ndax natahaddasu fiiha, ndax ci yoon yi kat ci lañuy waxtaane. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen bu ngeen mënta ñàkk a toog ci yoon bi, kon na ngeen di jox yoon wi àqam. Ñu ne ko luy àqu yoon yi yaa Rasulallah? Mu ne bu ngeen toogee kon da ngeen dem seen bés seen gis ba du ngeen gis lu ngeen warta gis, te ngeen fexe ba du ngeen lor kenn itam, te ku leen nuyu ngeen delloo ko nuyoo, te digle ci fay amru bil ma'ruf, ngeen fay def lu baax, di fa tere luñ sib lu baaxut. Loolu boo ko dee def mën ngaa toog ci yoon, waaye loolu na xam ngeen ne yombut, nekk ci yoon ba noppi doo xool loo warta xool, doo lor kenn, te ku la nuyu nga delloo ko nuyoo, te digle lu baax di tere lu bon. Ku mënul loolu ku ne yonent bi neen tere nan la ngay toog ci kaw yoon. Bokki jullit yi, bokki taalib yi, ngeen xam ne itam araam na ci ab jullit muy def ci teg ci aw yoon loo xam ne nit ñi danañ ca loru, doonte moom da cee jariñu. Lépp looy teg ci aw yoon Bu la amalee njariñ, waaye boo ko defee yaa ngi lor mbooloo mi, loolu islaam dala koy tere. Moo tax ñu waxoon léegi borom tabax yeeg ñuy teg ci kaw yoon wi, donte ñoom mënuñu koo ñàkk a def, buñ ko fay defee tam dañ caa war a gaaw jëfandikoo lan ci jëfandikoo daal ko fay jëlee. Waaye nag sotti sa jaru suuf rek wala sa jaru xeer wala say feer wala gas sam pax bàyyi ko fi lu yàgg yàgg, nit mën caa ku dul gis mën caa tàbbi so, loolu yëpp islaam da koy nangu ko. Wala nga jël dara teg ko ci kaw yoon, ñu bari daan ko def, ñu ne jël ab conteneur wala bitik teg ko ci kaw yoon wi ba nga xam ne dana xatal yoon wi, yooyu yëpp lor la joo xam ne ku fay jaar yaa ngi ko koy teg lor. Wala ngay ubbi ab robinet boo xam ne danga ko ubbi muy sotti ku jëm ci mbedd mi, bay tooyee mbedd mi, ku fa jaar doo mën a ñàkk a jaar ci ndox mi, loolu danga ko tere. Rawatina nag ubbi moom nga jël nag ab sangukaay boo xam ne moom da ngay sango muy wala ngaan ci mbedd ma, loolu moom lañ gën a bañ nag moom. Nekk noonu tamit taw def ay tab ay banc say buntu kër yoo xam ne dañ ko def rek ngir grand place, nit ñi dafa toog, loolu lépp danga koy tere, lor la ci mbindeef. Wala nga jël sa jur boyal leen bàyyi leen, jël ay nag, toujours nga gis koo xam ne ay nagam rek bàyyi la ñuy dox ci mbedd mi, wax ne mën na noo lor nit, mën na noo yàq daal ci oto, mën na noo gaañ, yooyu yëpp lor sa mborom sa mbokkum dëkkandoo ci dañ koy war de moyu. Wala nga jël gone gu ndaw jox ko ab saret, wala nga jox ko oto nga xam ne amagut maturité bu mën a yor oto ba wala saret ba ba fu nga ko bëgg a taxawloo taxawloo ko, ba tax muy dox ci mbedd mi bay lor mbindeef yi wala mu yàq fi jàmbur, yooyu yëpp islam da koy tere ci ki ko def loo xale bi mooy jël masuuliya, mooy responsabilité moo koy jël. Yooyu yëpp sunu islam dana koy tere ndax lor sa mborom jullit la. Lépp loo xam ne dañ koy teg ci ay yoon muy gàllankoor yoon wa ñu fay jaar wala mu koy xatal, loolu lépp islam dana koy tere. Wala nga yor oto di dawal di korne korne goo xam ne du farata ngir xamoo nit ñi tolluwaay yu nekk yëpp danga koy tere. Wala lii xew lu bari am xew wala ngénte nga baas mbedd téye ko fa ñaari fan bàyyi fa baas ba kenn du am foo jaar, yooyu yëpp lor la joo xam ne yaa ngi lor say dëkkandoo ci yooyu yëpp islam da koy tere. Wala lii nga xam ne moom itam noonu moom lañ xewal léegi ay tuur ay jàngi guddi yi nga xam ne da ngay fekk 15 nit wala 20 képp dajaloo ci koñ takki rajo, donte la ñuy def lu baax la, jàng day jàng xasida Sëriñ Tuubaa yi même wala Alxuraan sax bu ma ko woon jàng, waaye nag lan doon def mën nañ ko def ci seen biir te duñ xatal kenn, waaye na nga dikk ab koñ nga xatal ñëpp takk rajo, ña bëggoon ne jàng Alxuraan seen kër duñ ko mën, ña bëggoon a wér duñ ko mën, ña wéradi woon nga sonal leen, ña bëgg a teel a tëdd bëgg a teel a yow nga tardé leen, loolu lépp yaa ngi def lu baax waaye yaa ngi lor loo xam ne la nga koy jëlee ci bàkkaar mën naa ëpp loolu. Fattaqullaha ibaadallahi fi anfusikum wa fi ixwaanikum. Mbokk yi, ngeen ragal Yàlla bu baax ci suñ jëmm yi, di góorgóorlu ci suñ ndigal suñu borom yi te mooy du ko ay tereem, waaye nag ñuy ragal Yàlla itam ci suñ mbokk yi ak suñ dëkkandoo yi, bañ leen a lor, bañ a loru ñu it. Waxtarimoo xuquuqal muslimiina, na ngeen di ormaal àqi jullit yi yépp, ku ne ngeen jox ko àqam, bañ a dugg ci àqi kenn. Wattani boo asiyatahum, na ngeen di moytandiku lor sa moroomu jullit, nañu moytandiku lor sa moroomu jullit. Kon nag xutba bi foofu lañ ko jëmee woon, bëgg ñu gën a góorgóorlu bu baax di sàmmonteeg li nga xam ne moom la ñu sunu borom digal ci suñu diggante ak suñu moroomu jaam yi. Ñu jeexale xutba bi nag ci ndénkaane yoo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko daa dénk. Am na ku ñuy wax Abdullahi Asani, moom la ko dénkoon ne ko maa ngi lay dénk nga takkook noppi ci lépp loo xam ne du la ci bindal ab yoon, lépp loo xam ne suñu borom du la ci bindal ab yoon, noppi ca, te nga taxaw tudd Yàlla foo toll nag. Nga xam ne noppi bokk na ci gën nga dëgëri sabab yu nit di mucc ci lépp lu loo ragal di ko warsandikoo, boo noppee na nga xam ne moo gën a wóor ci loolu ci musal. Waaye nga xam ne tudd Yàlla itam bokk na ci li gën a dëgër ci sabab yi nga xam ne Nit boo ko dee def da nga am ci bénéfice. Kon da ngay defandikoo di noppi ci wax lu amul njariñ, tey tudd Yàlla foo toll. Boo ko defee da nga mucc, waaye da nga am bénéfice bu bari. Daan ne ko nag maa ngi lay tere nga soxla woo lu dul sa ayib bopp, bul soxla woo ayib ku dul yow, bul wuññi suusas kenn nii itam nag. Waaye maa ngi lay digal itam ngay bëgg ak a bañ ci ngir Yàlla, waaye bul bëgg bañ ngir Yàlla, ngir dul ngir Yàlla. Loolu maa ngi koy dégg. Daan ne ko na nga teet yi ma la wax yépp te nga tuub jëm ci sa borom ci lépp loo xam ne feeñ na ci yow ci sa ayib bakkan, te ngay yéene ci doo ci delluwaat mukk. Loo gis muy ayib sa ayib bakkan, na nga ko tuub sunu borom te yéene ayib jooju bañ a dellu si ci yow. Mu daal di waxaate, maa ngi waxaat beneen dénkaan ne képp koo xam ne gis nga ci sa mbokkum jullit ayib, na nga yéene ayib jooju bañ a feeñ mukk, ndax boo ko defee sunu borom sutural ko ci sutural la. Waxaat ne maa ngi digal ne képp koo xam ne gis na ci yéen loo xam ne sib na ko ci mbokkam ci ay wax wala jëf wala yéene, bu mu faale wala bu mu ci am soxla te bu mu ko wax dara. Wala fa saalika isaan, na fexe ba loolee mu gis ca moom ci mu koy wax wala jëf wala yéene te muy loo xam ne bëgg ko moom daal na fexe ba loolee moom bu mu ko def mukk. Bu ko defee mucc ca mu bàyyi ko meloom boobee ca bañ koo jéebaane, bañ koo wax dara, ca bañ koo reetaan. Kon nag mbokk yi, loolu mooy hadiisu waxtaanu tey ci xutba bi. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allahumma la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Waftah lana kulla babin kunta fatihahu lis-salihin min al-khayrat wasluk bina nahja rushd wakfina sharra wa durra al-jinna wash-shaytan ya Allah. Alhamdulillahi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.